KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.
Yërmande ci rendi ak mën a rendi bokkut, ndax bokk na ci sartay rendi nga tëral gàtt bi mu jublu penk, nga daas paaka bi mu ñaw, rendi bi bañ a yàgg, mu bañ a metti ci moom. Loolu sarta la ci. Bismillah, allahu akbar bi doog a ñëw. Loo xam ne nag boo ko lekkee day dagan, war nga ko respecté. Loo xam ne boo ko lekkee ci anam day xaraam, war nga ko wattu. Kon bu leen lekk loo xam ne tudd ñu ci turu Yàlla. Bu ngeen ko defee, génn ngeen topp de. Seytaane yi ñoom ñooy jax-jaxal seen xaritu yéefar yi. Loolu lu ñépp war a bàyyi xel la. Wa in ataatumuhum, su ngeen leen toppee ci seen melokaan, ñoom seytaane yooyu ak seen xaritu yéefar yooyu di encourager medd, innakum, naka yéen su boobaa kat, la mushrikuuna, da ngeen mel ni ñoom ci wàllu bokkaale. Wax nañu ne loolu dafa wàccoon ci Abu Jahlin ak ñeneen ñu bokkul ak ñoom. Innakum la mushrikuun, ndax ku bokkaale lu mu def, ka ko toppandoo itam mook mooma yem. Kon nañu def ndànk ci topp nit ci lépp lu mu indi. Nit bu inditee dara, nañu ko natt ci misaanul Qur'an, misaanu sharia, ndax lii diw indi, sharia am na lu mu ci jam wala déet, am na lu ci alquran jam ak sunna wala déet, am na lu ci njàngale boroom xam-xam yi jam wala déet. Su boobaa suñuy topp, ñu doog a topp. Waaye ku ñëw rek am mbooloo, loolu erreur la. Nit warul demee noonu. Mu ngi bëgg a joxe misaalu kuy dund ak ku dee. Mu joxe ko ci ñaari misaal. Beneen misaal bi mooy koo xam ni balaa moo juddu dafa deewoon, amul woon, nekk tokk maniyu, Yàlla def mu sosu, mu dund, ak koo xam ni bi mu dund ba atam mët, àppam jot, dafa faatu. Beneen misaal bi mooy li gaa yi bëgg, mooy zahir ak baatin bi, mooy koo xam ni dañu ko dundal ci gëm Yàlla ak koo xam ne dañu ko rey ci wedd Yàlla. Ndax gëm Yàlla ak jaamu Yàlla dund la, waaye wedd Yàlla ak ñàkk jaamu Yàlla mooy dee bi gën a mag. Ndax dafa am lu ñuy tuddee mawtul jahala, xayaatul iman ak mawtul jahala, dund ci ngëm ak dee ci weddi. Nit mën na dund, di lekk, di naan, di solu, dem ci xew yi, fekk dee na bu yàgg, parce que weddi Yàlla moo ko yóbbee. Moo indi awa man kaana, ndax koo xam ne dafa nekkoon mayitan, di ku dee ci deewu kéefër, koo xam ne dafa weddi woon, te ku weddi yaa ngi ci dee. Fa axyaynaahu, ñu dundal ko ci njubuk lislaam, wa jaalna lahu, ñu defal ko nuuran, ak leer, yamshi, boo xam ne dafay dox, bii ca leer ba, finnaasi, ci nit ñi, mu leen di gis ci dëgg, ñoom ñu koy gis itam ci dëgg. Te loolu mooy gëm. Ko am ngëm Yàlla moo mën a am leer boobu. Kon leeru dëkk, gëm Yàlla moo ko ciy def. Leeru nit, gëm Yàllaa koy def. Leeru ànd, gëm Yàllaa koy def. Leeru jaamu ba ci leeru liggéeyu àdduna, gëm Yàlla moo koy def ci nit. Fa axyaynaahu, njub mooy tax projet bi mën a jàppandal. Njub mooy tax la nga am ca projet ba nga mën ko jariñoo. Njub mooy tax nga mën ci jariñ nit. Fa ahyaynaahu, ku am yi rek, ku am ngëm yaa ngi dund, ku amul ngëm faatu nga, donte yaa ngi lekk di naan. Nee na kaman masaluhu, ndax dafay mel ni koo xam ne misaalam fi zulumaati, dafa nekk ci lëndëmu tooñ, lëndëmu kéefar boo xam ne laysa nekkul bi xaarijin di fas yéene génn min ha ci moom, te mooy kéefar. Kee nekkoon yéefar ñu baaxe ko mu nekk jullit, ak ki nekk yéefar te fasul yéene génn ci kéefar, ci lëndëmu kéefar, nee na ndax ñii mën nañu yem? Ñun ñooy wax déedéet, mënuñu yem. Nee na Umar Ibnul Xattaab, Hamza, Ammar Ibnu Yaasir, ndeysaan, ñooñu ñépp Yàlla baaxe woo leen ci loolu, ci mbaax koo xam ne mbaaxu jub la. Waaye nag boo jëlee waare bi ci jumla, ci wax, ci maana, ñépp la làmb, ñépp la làmb. Ndax wax nañu ne sababu nuzulam mu ngi wàccoon ci Abu Jahl ak Hamza. Abu Jahlin dafa sànni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi wax Hamza, wax ko yonent bi ne Abu Jahlin am na lu mu la def. Hamza nag booba mu ngi doog a jóge ci rëbb, booba mu ngi yore xeej bi ci loxoom, te Hamza gëmul woon Yàlla ca jamono jooja. Waaw, Hamza dal di ñëw ci Abu Jahlin rek mer lool nag, ba ku ko gis xam ne mer na, commencé di dóor Abu Jahlin ak xeej bi, jamo ko ko, waaye da ko koy dóor ngir ni mu def yonent bi. Kooku cofeel boobu wane na ne yàgg-yàgg day tuub. Léeg-léeg nga dégg nit ñu koy jëw, nit ñëw ne bàyyi leen jàmbur, dafa am cofeel ci moom, xam ci moom dëggu, xam ci moom jub. Moo tax soo baaxee bul sonn, bu fa nekk di weddi takkara yo naan du man, dëkk bi naan ñëw leen moom la, jaru ko. Fuñ la ko waxalee rek gorey taxaw weddil la, fu mu dëggoo gorey taxaw dëggal ko. Lii mooy misaal bi. Ñun nag du ñu bëgg a wóor, waaye bëgg nañu ñu wóoral ñu. Nit nag balaa ñu wóoral la day fekk nga wóor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Hamza di défendre te tuubagul, lii moo xewoon digganteem ak Abu Jahl. Kon yëf yi bokkul de, déedéet, ak a wuute sax. Mu koy dóor ak xeej bi ndeysaan, mu ne yow Abu Yaala, xanaa gisoo li waa ji indi? Loolu moo waraloon sababu nuzulu loolu ñu jàng, muy awa man kaana mayitan fa axyaynaahu, awa man kaana mayitan fa axyaynaahu. Allahu akbar. Ñooñu ñaar mënuñu yem. Moo tax foo fekk ku gëmut Yàlla ak ku gëm Yàlla, seen protocole du yàgg. Protocole bi bu amee signature benn lay am, te pacte bi ki gëm Yàlla moo koy signé. Protocole boobu ku gëmul Yàlla, pacte bi moom du ko signé, ndax saa su ne mën na génn ci li mu wax wala li muy def. Kazalik, niki noonu ni ñu rafetale jullit ñi seen ngëm Yàlla ba ñu sax, ba ñu jàpp xam ne moom moo gën lépp. Zuyyina, la ñu rafetale itam, lil kaafirina, ñeel yéefari, maa kaanu yaamaluun, Li ñu nekkoon di ko def. Ni jullit ñi sagoo seen ngëm, noonu la yéefar yi sagoo seen ik wet. Zuyyina, gaa yi na leen lii ngeen di nekkee moo baax, bu leen ci génn, jàpp leen ci Muhammad ak ñi mu àndal newuñ ci dara. Jullit ñi tam naan kaay leen ànd ak Muhammad, Muhammad moo ne ci dëgg, moo ñun ñii ànd ak moom. Kon ñaari wàll yépp kenn ku ne jàpp ne la mu jàpp moo gën, te ñépp xam nañu ne Muhammad ak saxaaba yi ak jullit ñi li ñu jàpp moo gën. Nee na wa kazalika, ni ki noonu ni ki ñu defee kàccoori màkk yi, ñu am ñu fetteer li ñu mag. Wa kazalika, ni ki noonu ñu defee loolu, ja'alna, la ñu def, fi kulli qaryatin, ci bépp dëkk, akaabira mujrimiha, ña gën a mag ci seen tooñkat ya. Te bu dee Sénégal fii mooy borom alal yi, lu leen neex def, lu neex seen doom yi def, te jàpp nañu ne du mujj fenn. Akaabira mujrimiha, seen tooñkat yu mag ya. Borom alal day mën a tooñ bu ko Yàlla dimbalewul. Su defee njombe, bu gaa yi ñëwee ne ah pourtant diw la, ñépp arrière. Bu ko neexee sax génnee ngànnaay ne su ma leen reyee du mujj fenn. Akabira mujrimiha, ngandi ponkali tooñkat yi. Dëkk bu ne am na ko, fi kulli qaryatin. Wa kazalika Sénégal am na ko, Mali am na ko, Guinée am na ko. Dëkk bu ne am na ñu kàccoore, ñu mën a tooñ, ñu tere nit ñi avancé. Alal ju génn ñu jël ko, ndombal tànk bu génn ñu xëccoo ko, lu ñu war a moom ci àdduna ñu gàttandu ko jël ko. Te kat tooñ rek mooy seen liggéey nag, akabira mujrimiha, parce que ñu nga sukkandiku ci seen alal ak seen fal ak seen daraja. Li yamkuru fiiha, ngir ñu fay fexe nit ñi bañ a gëm Yàlla. Xam nga fii am na ñoo xam ne dañuy jënd nit ñi ci alal pour ñu defal leen li ñu bëgg wala ñu bañ a def li ñu bëggul ñoom. Maanaam nit ki jox ko 50 000, nga ne ko fexeel ba bul def nangam, wala nga jox ko 50 000, nga ne ko fexeel defal ma nangam. Li yamkuru fiha. Sëriñ bi, alxuraan ñépp a ko war a jàng, waaye waxuma la jàng firi ba. Gis nga détournement d'objectif yi ngay gis, nit ki alal moo ko ci yóbbu, waaye bataille psychologique itam am na, waaye xeexu alal itam am na. Akabira mujrimiha, ñoom ñiy jënd nit ñi di leen kar pour bañ ñu jub ci jamono jii, mooy bañ ñu gëm, waaye jamono jooja pour bañ ñu gëm, waaye suñu jamono ji pour bañ nit ñi jub moo tax ñu koy def. Akabira mujrimiha. Saawaay ñëw na ak maletam yi de, ku fa dem am 50 000 wala 100 000 wala 1 million jëm kaw. Waaw, nga nekk ci fen yu wér, ñépp taxaw ne la yaa wax dëgg. Akabira mujrimiha, seen ngandi ponkali ponkali tooñkat ya. Li yamkuru fiha, ngir ñuy defi pexe ngir kar nit ñi ñu bañ a gëm Yàlla wala ñu bañ a jub. Loolu boroom alal yi ñoo koy def ak boroom ndombal tànk yi. Sëriñ si leen waroon waxal itam ñi ci bari faf nañu lab. Waaw, ndax fii ku ragal ñàkk rek di nga dem ci leneen, ndax xaalis baa ngi fi te jënd nit ñee ko tax a jóg. Li yamkuru fiha. Bi saddi an il iman. Walaay ndeysaan, Nee na nag wa ma yamkuruuna, loolu ñuy fexe yépp defuñu ko illa bi anfusihim, lu dul seen bopp. Waaw, li anna wabalahu alayhim, mujjuntalu li ñuy def yépp seen kaw lay këppuwaat. Loo fi def nga dem bàmmeel fekk ko fa, dem yawmal xiyaam fekk ko fa, bu ñaawee nga dem sawara fekk ko fa. Loo fi def mu baax nga dem bàmmeel fekk ko fa, dund ko ci àdduna dem bàmmeel fekk ko, yawmal xiyaam nga fekk ko, aljanna muy sa xéwal. Illa bi anfusihim, te kat wa ma yash'uruun, yéguñu ne pexe yooyu ñuy def yépp day delluwaat seen kaw. Borom alal fii boo waxee ak ñoom lii ñu lay njëkk a tontu mooy diw faalewuma ko, demal fu la neex, yóbbu ma. Dalay tooñ ba pare ne la demal fu la neex, fekk jiitu na la ci instance yépp, jiitu na la fa, ndax alalam ñi mu war a may may na leen, ñi mu war a neexal neexal na leen, ñi mu war a jënd jënd na leen. Mu ne la demal fu la neex, maa ngi lay xaar. Foo jaar ñu ne la sawaay jaar na fi, fekk bàyyi na fa gànjar. Waaye nag xamul ne loolu defu ko ku dul boppam. Wa ma yash'urun, te yëgul ne loolu muy góob jiw yépp ëllëg moom moo koy góob. Wa isaa jaa'at ka su la dikkalee, wa isaa jaa'at hum, su leen dikkalee ñoom waa Màkk, aayatun, benn kéemaan buy dëggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qaalu ñu ne lan nu'mina, duñu gëm mukk lii nga indi, xatta nu'ta, ba ñu jox ñu misla ma uutiya rusulullahi, comme li ñu joxoon yonent Yàlla yi bu njëkk ci risaala, ci waxyu. Ndax ñun kat ñoo gën a bari alal, ñoo ëpp ay at. Yàlla ne xam nga ñoo gën a bari alal, ñoo la mag ci ay at, maanaam bu Yàlla doon yónni ñun lay yónni.
Waaw oustaz, fi nga toll laa.
Waaw
Maanaam boo xasee ba àgg ci maanaam rasulullaahi, nga dem ci allahu bi, diggale ba lépp loo fi ñaan Yàlla def.
waaw waaw waaw, wax nañ ko de, wax nañu ne ci aaya bi ci foofu ñu toll ci allahu xatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi. Xam nga ñaari allahu la, nga ñaan sa xaajo doog a wax beneen allahu bi. Bokk na ci li gën a gaaw ci fajog xaajo. Lan nu'mina xatta nu'ta misla ma utiya rusulullahi. Nga ñaan sa soxla nga doog a wax allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalatihi. Yéen a ëpp alal, yéen a fi mag, lu tax Yàlla yónni wu leen? Nañ leen indil kéemaan comme yonent yu njëkk yi. Alxuraan ne Yàlla ne leen allahu Yàlla a'lamu moo xam xaysu yaj'alu risalatihi, kan lay yónni. Yàlla moo xam ku muy yónni, fi muy def yónnanteem kay kenn du ko tegtal, kenn du ko dicté, moom moo xam kan lay yónni ak kan la dul yónni. Bu ñëwoon ci borom ci dëkk bi nga fekk fi benn borom xam-xam, nga ne warul woon am xam-xam, man maa waroon a am. Soo waxee nga gëm say wax, bu keneen waxee ci xam-xam nga weddi ko parce que gis nga ne warul woon doon moom, waaye yow la waroon a doon. Waaye nag sëriñ bi, allahu aalamu Xaysu yaj'alu risalatihi, Yàlla xam ki muy yónni, kenn du ko dicté. Isa jaatum aaya, wax nañu ne dafa wàccoon ci Walid Ibnu Mughira bi mu waxee yonent bi ne yonent yi dëgg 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 bu ma toppoon sama melokaan dëgg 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 dëgg, kon man ma bokk ci ñoom. Walid Ibnu Mughira ndeysaan mu ne man maa la mag, man maa la ëpp alal, ana awla biha, man maa gën a yey ci Yàlla yónni ma, man maa gën a yey ci Yàlla yónni ma ci yow, ndax benn man maa la mag, benn maa la ëpp alal. Am na ñu wax ni ci Abu Jahlin itam la wàcc. Waaw, waaye ak lu ci mën a xew daal, contesté yónnente ki yonent bi ci aasam, ci nekkam jirim, ci ñàkkam, moo taxoon ñu song ko ne ko Yàlla bu doon yónni ñun lay yónni, ñun ñi fi mag te am alal. Yàlla ne déedéet, Allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalati, Yàlla xam fi muy def yónnenteem, kan lay yónni. Risalata am na mooy fardu ifraad bi, risalati am na mooy jamoo bi. Allahu a'lamu xaysu yaj'alu risalati. Mu ne sa yusibu dina dal alladina ñi nga xam ne ajramu bàkkaaru nañu ci wax ni Yàlla bu doon yónni ñoom lay yónni, dal na leen, bàkkaaru nañu saxaarun ak toroxte. Ñi wax ñi lii yépp toroxte bu jóge ci Yàlla dal na leen. Am na baat yoo xam ne soo ko tuddee rek jural na la toroxte. Am na nit ñoo xam ne boo leen attaqué jural na la toroxte. Yow yaay mën a xàmme ak ràññee wala nga bañ a xàmme bañ a ràññee. Waaye ñii bi ñu waxee li yonent bi, Yàlla ne ñooñu daal bàkkaar topp na leen te jural na leen toroxte. Sagaarun ak toroxte inda Allahi bu bàyyi koo fa Yàlla, wa azabun shadidun ak mbugal mu tar, bi ma kaanu ci sababu lañu nekke woon, yamkuruuna di ko fexe ci seen pexe yu ñaaw yooyu. Bàkkaar lañ ci jële ak toroxte lañ ci jële. Fa man yuridillahu an yahdiyahu, koo xam ne Yàlla namm na koo jubal subhanahu wa taala, mu ne xamal ni Yàlla dafa xaaj mbindeefam yi ci azal ñaari xaaj. Yàlla dafa xaaj mbindeefam yi ci azal, azal bu dara amul, ñaari xaaj la leen xaaj, shaqiyun wa saidun, ku texe ak ku texee di. Am na loo xam ne bu la dalee ci dund danga bokk ci ñi texee di. Waaw, danga bokk ci ñi texee di, ñi dul dem aljanna maanaam. Waaye am na loo xam ne bu la toppee ci dund danga bokk ci ñi texe, mooy ñi war a dem aljanna. Am na melokaan yoo xam ne kuy dem aljanna du ko mel, ndax raglu ak texee di. Ñaari xaaj la Yàlla xaaj ay mbindeefam. Xaaj bu nekk nag mu defal la benn màndarga boo xam ni, benn signe boo xam ni mooy signaler ne yow ci ñi nga bokk. Nee na fa alaamatu saada Sarxu sadri lil islaam, màndarga yi texe mooy ki Yàlla yaatal dënnam, ubbil ko, nettoyal ko jikko yu ñaaw yépp, def lislaam ci dënnam. Kooku moo amee màndarga yi texe. Moo tax Yàlla waxoon yonent bi ne alam nashrah laka sadrak. Ñooñu seen dundu mettiwul, seen ñox-ñox bëriwul wala amul. Ñooñu dañuy dund tranquillement ci xayaatan tayyiba. Nee na ñooñu ñooy kon ki amee màndarga yi texe neex na xàmme, mooy ki Yàlla yaatal dënnam def ci lislaam. Waaw, ci li nga xam ne nag moo jëm ci wàllu leer ak wàllu àtte, loolu danga koy dundee ba mu mat sëkk. Ki texe du fen, du àtte fen. Képp koo xam ne moo ngi àtte fen ci kaw suuf, loolu màndarga texe di la ci moom. Képp koo xam ne amul benn leeru lislaam ci kaw suuf, loolu mooy màndargay texee di. Waaye ku am leeru lislaam di àtte ci dëgg, ci Alxuraan, ci njub, kooku am na màndargay texe. Mu ne waaw, ñi mu xaaj ñu texee di, lan mooy seen màndargay texee di? Mu ne wa alaamatu shaqaawa diixu sadri, dënn bu xat mooy màndargay texee di. Da ngay mer ba jant soo, xuloo, tongoo, añaan, bañant, ñàkk gërëm. Nee na dënn bu xat mooy màndargay texee di. Dënn bu yaatu bu am lislaam mooy màndargay texe. Séeréer nag dalay ne même soo dul julli te sa xol rafet. Nit ñi dañu lay ne am na ñuy julli te ñu dul julli ñoo leen gën a rafet xol. Loolu bu amee dina jaaxal ñépp. Ku dul julli mënul rafet xol, mook mënul am. Jàng ko fii ci aaya bi, màndargay texe ak màndargay texee di. Soo dul julli kay yaa gën a bon ñépp, ndax yéefar nga. Yéefar mën na baax mook. Yéefar lu mu def boppam la ko defal, Yàlla amu ci soxla. Diixu sadri nee na màndarga yi nangu loolu nag ak def bi mu leen def ñaari xaaj ci àllaaxira, ñaari kër lañ itam yoo xam ne fa ngeen di dëkk. Kenn xaaj bu ne am na kër gu muy dëkk. Fa li ahli saada aljanna, ñi nga xam ne dañoo texe, aljanna mooy seen dëkkuwaay. Wa naimiha, ñoom ñoo moomee xéewal yi nekk biir aljanna itam. Wa li ahli saqaawa annaar wa asaabuha, ñi nga xam ne ñoo texee di nag sawara mooy seen dëkkuwaay, waaye mbugalu sawara itam ñoom ñoo ko amee. Ñëw na ci xadis mu wax ne Yàlla bind na mbindeef, mu ne ñii waa aljanna lañu, sama yoon nekku ci. Mu bind ay mbindeef, mu ne ñii waa sawara lañu, sama yoon nekku ci.
KMTV, seen chaîne YouTube bu leen di indil ay xibaar yu wóor te leer.